Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee Père Khadim. Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kiyee da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
Da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Barki maam Cheikh Fall, boo xoolee samay interview yu njëkk, xoolaat ko bu baax. Xam nga la moo tax? Parce que xam naa Siteu. Siteu bu Reug Reug wax na leen ko, mais gars yi dégguñu ko sax. Am na benn interview mun leen Siteu mbër bu bëggul nga daan ko, mu jël décision, mbër du ko daan, parce que dañ ko yàgg yóbbu muy bëreeg ñoo xam ne mën nañ ko ñett, mu nekk liccin di leen daan. Barki Serigne Sidi Mbacke. Waaw. Serigne Ndiaye, man mii rek des fois dama gis ay commande, dañ naa may gëmal sa bopp. Man leen man, mais man yow, mais yow koo xam ne bi ngeen xale ba léegi yéen a ngi am, sa yaay fekkewul, yaayam fekkewul, kon kooku kay booy takk si moom répp, kon loolu dara newu si. Mais nit ñi ñoom Sénégal moo naqaree nekkee, naqaree waxee. Moo tax gis nga làmb la woon, jeex na, c'est la famille. Signature bi billaahi soxna soosu moo ko yàq. Soxna soosu xanaa moo ñëw laal foo xam ni laal ku si nekk sa góom, muy Modou Lo di Siteu.
Waaw, mais Modou Lo nee na soxna si bu waxul woon loolu sax moom day wax.
Waaw, léegi nag yooyu nag Modou Lo loolu mën billaay Modou Lo mënoon na bañ a wax loolu. Soxna si Soxna si moo laal foo xam ne dafa laal góomu Siteu, laal góomu Modou Lo, parce que moom loolu la si jublu.
Bilaay bilaay bilaay.
Te du ma la nëbbu de, mbaxal moomu góor a mbaxal moo ko pompé, te loolu mënoon na ñàkk.
Am njaase.
Waaw.
Man tamit làmb bëgg naa benn affaire ah. Yéen bëri gis nga làmb. Gis nga tey jii xam nga ñan ñooy jaxase ñun ñëpp. Mooy internet yi.
Ok, dëgg.
Yi ñëw tey jii fekk fi dara amul. Tey jii mën naa la wax le cas de Papis. Muy loo xam ne mën naa la ko wax fii. Na ko Siteu gën a jàpp.
Non.
Parce que Seydina Mohamed.
Serigne, xanaa moo signature bi lu ma am nii rek, xool du ma la nëbbal signature bi lu ma am nii rek. Tey man dama ko maanaam dama am lu mu métti, xam nga ma am lu ma métti. Parce que Siteu dafa ñëwoon pour wax ak Modou Lo ci maanaam lépp ci te xoolal du ko yow gis nga Siteu bi mu ñëwee moom Modou Lo sax dañoo rus a xoolante.
Billaay.
Kon nga xam ne Siteu am na benn kersa boo xam ne jox na ko Siteu boo xam ni xam nga Mooy loolu.
Ba pare ñoom ñu xam loolu ba pare Non wow saay man da.
Mais soxna soosu du dara de, dañ ko warul woon laaj, dafa warul wax kooku liñ koy jox. Billaahi xam naa ne maa ngi wax gaay maanaam
Kooku liggéeykat la, day liggéey rek.
moo taxit liggéey na liggéey bi.
Day liggéey, ñoom ñoo waroon a am mature ñoom tamit, xam naka la ñuy tontoo, xam kii lan moo ko tax a jóg. Pour man yow mbër bi, pour man mbër bi si boppam, moom mi ñu posé question, moom moo war a xam xam
Mais ngeen baal ma, Mor Kassé, Mor Kassé, est-ce que xam nga ne ndaw soosu moo tëggaat làmb Siteu ak Modou Lo?
xaaral ma àggali li may wax. Ñoom ñoo war a xam ne kii dafa ñëw pour poser leen question, comme pour pëtaxal leen wala pour dara. Ñoom aussi ñu am mature, xam naka la ñu war a tontu. Après combat am na question yoo xam ne da nga ko war a tontu, am yoo xam ne dafa nga koy dévier, parce que nekkatoo si combat bi, après combat la.
Dëgg la.
Am na question yoo xam ne dafa lay leer na boo si duggee, boo ko tontoo rek, affaire day dégénéré, doo ko rafetal ko, am na ko tontoo bu baax.
Mais mais Mor bu ma dog Mor, mais Mor dafa am ñoo xam nag ay nitu seytaane lañ de, lu ñu lii day mel ni day baax, da am njaan nit ñooñu la. Xanaa seytaanoo kooku moom moo wax, moo fi waxoon biir boodoo wax yi garaaw yooyu moo fi waxoon. Moom kay journaliste la nag moom, parce que moom maanaam li muy laaj.
Non Xadim, kooku dafa jàng affaire yi de moom.
En tout cas kooku daal waruñu ko jox.
Mën naa ñëw daa.
Waaw, bisimilah, kooku dafa maîtriser.
Waaw moo
Ndaw soosu noonu moo tëggaat diggante Modou Lo ak Siteu. Ndax am na kàddu yu mu leen wax ba kenn ku nekk sa xol tàng ba nga waxee ni nga waxee tey wax jooju noonu, kenn ku nekk dana jàpp loolu sa xol ba tey bu la joxoon sa avance morom, boo tëddee yow kese, boo wéetee danga ko jël, ndax da ngay am looy jàppal sa morom.
dëgg la.
Ndax boo gisee Siteu tey jii ni moom ci biir waxam nee na ko: Modou Lo, yow dama laa respecté grand bi, mais ci biir dama laa respecté boobu yépp bëggaat naa ñu ñamante ba kenn ku nekk xam li sa moroom di saf ci biir ci xeex wala ci bëre. Ndax am na foo xam ne nii dañ doon wax ci wàllu bëre mu waroon faa feeñ ci diggante ñaari mbër yi te feeñu, te ñoom ñaar war noon ko war a mën a àggale. Man day tey jii nii, man day su fekkoon man maay jëlal Modou Lo avance Siteu, du ma rawaat. Ndax lan mooy que lu war a leer la.
D'accord, loolu
Ndax Modou ni mu waxee, boo xoolee Modou ni mu waxee moom.
Léppay rafet incha allah, ñun mosuñu kuréeroo si dara, ñuy
d'accord.
Waaw kese.
ànd ci lépp. Waaw, ñuy ànd ci lépp.
Mor Tomorrow gars yi jaajëf waay.
Waaw, mais rafet na numéro incha allah.
Serigne Ndiaye, ziar naa la, bëgg naa la bu baax.
Waaw, mais Ndiassé,
Waaw.
kontaan naa si yow, mais seen diggante ak Balla Gaye ñu ngi koy démarché am déet?
Waaye ñun waaye dañ bëgg a nangu ji empereur bi.
Ah
Empereur bi lañ bëgg a nangu ji, dawuñu si dara, ñun dawuñu coore. Déggoo ping bi la nee na looy coow cooli, ñun maanaam xale ma coow la ñu bindee.
ah, d'accord.
Temps wi Balla Gaye na ñëw rek ma nangu empereur bi. Mais bëgg naa ay gan.
Ah, mais est-ce que xam nga boo daanee, est-ce que xam nga boo jëloon, bu ngeen jëloon Balla Gaye 2 ngeen daan ko, ngeen daan Balla Gaye 2, Modou Lo bëri Sa Thiès, dara xew fa seen diggante ak Modou Lo, est-ce que xam ngeen day taxawaat?
Non yow laa ma ngi suñu kanam rek ci te moom baaw fi kenn, wax dëgg fa Yàlla.
Mais si kaw mu daan Balla Gaye nag.
Waaye Balla Gaye incha allah si kàttanu Yàlla si da koy daan.
Ah, Balla Gaye guddi yi toll nii neexul affaire de.
Waaye yéen da ngeen a baax rek, Balla Gaye garaan la léegi.
Balla Gaye guddi yi toll nii, Balla Gaye bu coriace laa gis de.
Si te nii ma gis xale bi màgg na de, te dafa te bu Balla gën a garaaw na incha allah si kàttanu Yàlla, parce que suñu grand la.
Balla Gaye 2 bi mu gis muy ànd ak ñoom ndigal di ànd ak ñoom Mathia Perra di si dini mais xale
Gis naa keroog Mathia ak ndigal ñu dem arène nationale.
ñu noonu.
Gis naa ndigal ak ñoom Mathia, defe naa ak Youssou Ndour di dem arène nationale di fa tibb suuf, neen suuf la ñuy tibb, ñun ñu ngi ñëw ne ñu xaar.
Yéen ñu ngi préparé.
Waaye ñun pare nañ, xam nga ñoom commencé nañ.
Mais ñaar ñooñu ay comédien lañ nag, ñaar ñooñu ay comédien lañ de,
Non mais dañoo baax nag, wax dëgg fa Yàlla, bilaay walaay, làmb lii rek la gaan, làmb kaf ak ree la rek, c'est la famille quoi.
comédien lañ. Non, sport bi loolu la quoi, sport bi moom
Waaw xam nga làmb moom, xam nga maanaam ndeysaan dafa xaw a lii rek, mais xam nga sport moom, xam nga bu boolewul warul xaajale quoi.
man la war a demee nag quoi, du xaajale.
Waaw bilaay, mais àdduna bi moo demee noonu, dafa am ñoo xam ne maanaam gis nga làmb dafa doy waar. Xam nga ne xale bu jigéen boobu lii yëpp tey moom la quoi, wax dëgg fa Yàlla.
Mais yéen tamit pourquoi ngeen bokk si xale bu jigéen bi?
Parce que moom mais yow xoolal tey xale bu jigéen bi dafa moom dafa question Modou, question boo xam ne après da ci wax Siteu loo xam Siteu dafa énervé. Mooy dafa ne ko yow xaw ma lan yow, Modou Lo ne ko non, boo ko waxul woon sax dama ko koy wax.
Affaire do avant affaire kii kay da doon daw boo ko waxul wax, xam nga loolu nit koo ko wax si koo xam ne mu ngi toog pour bëgg la signer nice, du wax wax bu débordé nga wax ko loolu. Xam nga des fois tamit neer day tàng. Loolu moo waral lii. Xale bu jigéen boobu billaahi moo jaxase signature billaahi.
Waaw, mais maa ngi leen di bëggee, maa ngi leen di siyaar bu
Waaw moo yow amal jàmm rek Serigne Ndiaye, yow amal jàmm yow jaay nit ku baax ay grand Mamadou.
Mamadou, maa ngi lay bëggee bu baax. Elias siyaar naa la, bëggee naa lu bare bare.
Waaye rafet na.
Waaw yow grand kontaan nañ gaan parce que gis nga àdduna moom àdduna moom boo àdduna moom gis nga boo àdduna moom gis nga boo ñemee dëgg da ngay sonn quoi.
Serigne Ndiaye moom, Serigne Ndiaye vraiment baax la quoi, Serigne Ndiaye. Waaw, Serigne Ndiaye moom sama waay la te nit ku baax la.
Non, Serigne Ndiaye nit ku baax la, man sama waay la, dañ doon dégg ne mais après làmb non non nit ku baax la, mais làmb bu taxawee mooy loolu quoi.
Moom day fene rek quoi, franchement dama ko yab nag naan ko da ngaa seytaane, mais moom la quoi. Waaw, moom lu rafet rek lay xool di ko wax quoi.
Dëgg la moom.
Te donc sport bi loolu rek lañ la war a def, maanaam lamb benn famille la. Te dañuy xool benn mbër bu amee problème, ñëpp a siy wax. Xoolal keroog la dëgër bu amee problème, ñoom mu mbër yëpp a dem foofu seeti ko, ñëpp a si communiquer, ñëpp a si wax, ñi communiquer si làmb ñëpp wax ci, comprendre nga? Voilà. Léegi maa ngi lay siyaar ah Mamadou, maa ngi lay bëggee bu baax, merci ah. Aca mu ngi noonu. Léegi Serigne Ndiaye, maa ngi lay bëggee aussi.
Mor, waaw, ok, kontaan nañ.
Jërëjëf waaye.